Léegi nag dafa ñoo bëgg a jàngal julli gu faat gu la paase nuñ koy war a fayee. Dafa am ñoo xam ne dañuy am boori julli yu leen faat yu bari. Benn mi ngi leen di mën a faatee ci ba ñu nekkee ci seen digg waxambaane, wala sax ñu nekk ci waxa boole. Waroon na julli ñu nekk ca mbiram caaxaan ak fo. Bu dee ca àll bala ña ngi ci mbiram wàlli làmbu ya ci jamono ja, bu dee newetaan ya ña ngi ca football ya, boole ko romb tool yi jàmbur yi di leen ndaay. Buñ fekkee tool yi xaali jàmbur yi sàcc ca. Bu guddi jotee ñi dajee maanaam ca jënd seen magnétophone yooyu nga xam ne dëkk ba yépp a koy bokk di fecc ba duñu liggi julli. Lu mel noonu nag yow yëg nga ne am naa ci ay ati kasaara, ndax ñaareel néew na koy gësam te doo fekk ci moom ati kasaara. Am nañ ci ñoo xam ne am nañ 10 ati kasaara, ñenn ñaar 10 at, ñenn 15 at, ñenn ña juróom, ñenn ña juróom benn, ñenn ña ñaari at, ñenn ña ñett. Su ko defee nag xam ci ñoo xam ne ñoom seen dund ba yëpp far kasaara la, ndax dund boo dénkul Yàlla rek lu mu fi yàgg-yàgg kooko kasaara la. Léegi nag nga dem a dem Yàlla dogal ba sa xel delsiwaat, nga ne man daal bi ma nekkee masoor daan doxal ak waxambaane, man daal gis naa ne jamono ji daanuma julli, ndax bi ma commencé matal waxtu yeeg léegi daal gis naa ne daal passé wut 5 at mbaa 6 at. Lislaam du la wax ne bàyyi naa la, ndax lislaam yërmande Yàlla la, te Yàlla ku ko tàllal loxo mu jël ko, ku waaxu jëm ci moom, moom mu daw jëm si ci yow. Moo tax du wax mukk ne sama jaam bi fuuti na, kooku yàqu na, kenn mëntu koo defarati, déedéet. Xamal bëgg-bëgg rek da yegg Yàlla. Su boobaa nag ubbil nañ la buntu boo préparé pour mën a fay loola. Waaye nag buntu bu gaaw, ndax kat faat waxtu ci lu du woon ngànta ni ma xamee bàkkaar, ni la yéex a fay li nga faat tamit amee bàkkaar. Bàkkaar bu rëy la ba nga xam ne dana aajoo sa borom tuub. Moo waral boo xamee borom julli rek bul xaar, gaawal nga dem fay ko. Xam nga ci léeg-léeg nga gis ñoo xam ne duñ xam te duñ laajte, dañuy toog waroon a julli suba, ñu yéex a julli suba ne damaa bëgg a bàyyi ba tusubaar jot ma door a boole suba gi ak tusubaar gi. Sa bàkkaar ngay yokk. Yow kay waroon ngaa julli suba, waxtu wa passé na, bi nga yeewoo gent bi fenk na, looy xaarati tusubaar di yokk bàkkaar? Fa nga yeewoo rek gaawal nga dem jàppi jéem a julli maanaam sa waxtu yi, donte le waxtu wa passé na, nga jéem ko julli maanaam fay ko, yéene ko. Waaye di ko xaaraal waneen waxtu, kooku yokk bàkkaar rek la, ndax yéex a fay tamit bàkkaar lay jur. Léegi nag buntu bi ñu war a fayee julli yu ñu faat lañu téere bi ubbil nii di ko wax. Moo tax mu ne fas lu li day teqale wax. Yajibu dana war qadaa'u maa fi zimmati, fay li nekk ci sa baat, mina salawaati ci julli. Bépp borob julli boo xam ne yaa ngi ko xamoon mu gàddu ci sa loos, war ngaa fexe nga góorgóorlu nga fay ko. Moo waral wala yaxilu du dagan tafriitu sàggane fiiha ca fay julli yi nga xam ne mi ngi ci sa baat bi. Bu ko sàggane de, gaawal nga dem fay ko, bu ko bàyyi noona ba dee de. Nga ne ko waaw, nu ma koy fayee? Mu ne niñ koy fayee de bunt yu bari la, waaye bii benn la ci bu yomb. Ban la? Mu ne waman salla ku julli kulla yawmin bépp bis xamsata ayaamin 5 fan, bis bu ne mu fexe ba fay 5 fan ci li ko paase, kooku de fa laysa bi mu faritin duhut ku sàggan. Fa laysa bi mu faritin duhut ku sàggan de. Fexe ba fan bu ne nga fay 5 fan ci li la paase. Ku koy fay ci bori julli yi la faat, am at la, 2 at la, 3 at la, 4 at la, 5 at la, mbaa ay weer la, dana gaaw a jeex. Nuñ koy fayee nag mooy tusubaar ngay njëkkee, ndax tusubaar mooy julli gi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkk julli gannaaw bi mu bàyyee ko ca gàddaay ga. Moo waral boo julli tusubaar rek, muy tusubaar ak tey, gaawal nga julliwaat geneen tusubaar, sànni ko ca fan yële nga amee woon. Boo paree bul dem de teg ca tàkkusaan, bul dem teg ca timis, bul dem teg ca gexe, bul dem teg ca suba. Door a dem nag teqali ko barab bi doon jullee, am nga benn fan. Bu tàkkusaan jotee nga julli tàkkusaani tay jii, su paree nag nga door a julli beneen tàkkusaan ca fan yi nga amee woon. Buy tàkkusaan jay sëlmal bul dem teg ca maanaam li ñuy tuddee maanaam timis. Soo paree bul dem teg ca maanaam gexe, bul dem teg ca suba, bul dem tegaat ca tusubaar. Am nga ñaari fan. Su ko defee tamit boo xamee ne timis jot na, nga julli timis yi tey jii, julliwaat geneen timis ca fan ya ngay fay. Soo paree geneen timis bul dem teg ca gee, teg ca bi maanaa julli gi nga xam ne mooy suba, tegaat ci bi maanaa tusubaar, tegaat ci tàkkusaan. Su boobaa timit maanaam tegaat ci tegaat ci tegaat ci timis.
Su ko defee ba ko defee léegi nag beneen julli dem na muy ñetti fan. Bu gexe jotee nga julli gexe tey ak geneen gexe, teg ca suba, teg ca bi maanaam tusubaar, teg ca tàkkusaan, teg ca timis. Su ko defee nag léegi def noonu, bu subaa timis nga defaat noonu, julli suba, julli geneen suba, julli tusubaar, julli tàkkusaan, julli timis, julli gexe, door a dem. Loolu boo ko defee rek, bu julli gi nga tàmbalee woon del siwaatee rek, yow am nga d'abord maanaam am nga juróomi fan. Loolu nag boo koy def bis bu ne nga xam juróomi fan. Loolu yaakaar naan dana nekk loo xam ne lu bëree bëri lay doon ci la fe di la faat ci la gannaaw. Bu ngeen ko calculer da nga xam boo ko defee weer wi ñaata julli ngay am ci at mi. Da nga xam tamit boo ko defee at mi ñaata at la lay taxawee. Kooku moom neex naa calculer, mooy fan bu ne juróomi fan rek nga jël ko, dana la xam li nga koy li mu doon. Kon nag moo waral mu ne ku fayee nii kooku maanaam sàgganut. Beneen boroom xam-xam Abu Hasan ne man daal li ma gënaloon comme dund gi xamuñ kañ la, na fexe bis bu ne mu fay ñaari ñaari fan. Moom dafa bëggoon kon boo jullee tusubaar tey, julli geneen tusubaar, julli geneen tusubaaraat, julli tàkkusaan ak geneen, julli timis ak geneen, julli maanaam gexe ak geneen, julli suba ak geneen. Julli gu jot rek boo ko jullee moom waxtu wa julli ñaar julli yee ko méngoon ba fi nga dooree xaatoon, moom boo ko defee gi nga dooree xaata bu sësee rek dafay nekk ñaari fan, nga xam ne bis bu ne yow da nga xam 10 julli. Kon loolu boo ko defee mooy gën a gaaw. Kon nag ko amoon bori julli ci xati kasaara ya na gësam boppam, bu ko defee fexe ba jullee nii. Ndax kat néew na ci ñu bari amuñu ñu ci amut yarab lislaam pire, néew na ci nga commencé julli ci fi nga mësooree ba fi nga taxawee tey faatoo benn waxtu julli, loolu tamit jafe na ci. Waaye kuñ yar yarab lislaam moom loolu dana yomb ci yow, ndax ñaareel fa nga xamee juróomi at lay sa papa di la wax jullil, nga bañ am 10 at mu ne jullil, nga bañ mu commencé di la dóor di la ca taxawu di la wax nga koy liqaamal. Kooku moom boo ca nekkee bala ngaa am 18 at bay mësoor, julli day sax ci sa xel mi ba nga xam ne dootoo faat wenn waxtu. Kon nag koo xam ne nag melokaan wi newut ci yow nag, Laxdari ubbil na la buntu booy mën a fayee. Xam nga at yi la faase yu bari da nga ko ci mën a fay. Moo tax mu ne waman salla ku julli kulla yawmin bépp bis xamsata ayaamin juróomi fan, kooka fa laysa bi mufritin duwut ku sàggan. Nga ne ko waaw, fani julli ya ma faatoon dafa cee am yoo xam ne tukki la ma fekk, am ci yoo xam ne ci teewaay la ma fekk, te man bi ma koy fay maa ngi teew wala sax maa ngi tukki, nu ma koy fayee? Moom nga lay jàngal. Mu ne wa yaqdiha na fay julli ya ala naxwi ma faatatuhu ci kem ni mu ko fàttee woon, niiri ni mu ko fàttee woon noonu la koy fayee. In kaanat bu nekkee julli ya ko faatoon xadretan di ko jug teew ci la ko faat, qadaaha na ko fay xadretan ci ko jug teew. Wa in kaanat bu nekkee julli ya ko faat safariyatan ci ko jug tukki la ko faat, qadaaha na ko fay safariyatan ci ko jug tukki. Sawaawoon aji xemoo la kaana moo xam nekk na xinal qadaay waxtu fay wa fii xadarin ci teew aw fi safarin baa tukki. Waxtu wi nga koy fi nga koy fayee xamut solo, nim la ni nga ko lebee woon rek moo xam solo. Boo ko doon misaal mi ngi mel tey nga dem ci magasin wu nit ne ko lebal ma nangam 10,000 mu yëkkati jox la, nga ne ko baax na la 5 danaa la fay. Kon yow gàddu nga bor boo xam ne la 5 nga joxe moom dat. Bul xaar nag ne maa ngi ko war a fayee ci magasin bi ma ko lebee woon rek. Bu la 5 jotee boo ko mënee fekk këram comme xam nga demal nga fayee ko fa. Soo mënee dajeeg moom ci place tamit nga fayee ko fa ba tey baax na, waaye doo wax ne rek ca magasin ba laa ko lebee woon foofu laa ko war a fayee moo tax ma ñëw fekk mu la fa moo tax fayu ma la, kooku du lay. Su ko defee kon nag yow kon bor bi ni nga ko lebee woon noonu nga koy fayee, waxtu wi nga koy fay fu mu la fekk amut solo. Moo waral bu doon waxtu woo xam ne bi nga koy leb ci tukki la, yow donte le bi nga koy fay yaa ngi ci teewaay da nga koy wàññi. Su fekkee bi maanaam teewaay la nga ko leboon te yow bi nga koy fay yaa ngi ci tukki, kon tamit da nga koy matal. Kon nag julli ya nga ca amoon donte le ko jug tukki la wala muy ko jug maanaam teewaay, fay ko ca nang ko faatee woon, nang ko ca xamee woon noona. Su ko defee nag su fekk nga ci am sikk sàkk ne man daal damaa xamul tukki la wala teewaay la, am nga beneen problème. Kon julli gu ne da nga ko fay ñaari yoon, da nga ko fay ci ko jug tukki, jàlle du ko fay ko tamit ci ko jug teew. Loolu la Cheikh Khalil wax. Moo tax mu ne wa yaqdiha na fay julli ya ala naxwi ma faatatu ci niiram nam ko faatee woon rek. In kaanat bu nekkee xadratan ci ko jug teew, qadaaha na ko fay xadratan ci ko jug teew. Wa in kaanat bu nekkee safariyatan ci ko jug tukki, qadaaha na ko fay safariyatan ci ko jug tukki. Sawaawoon aji xemoo la kaana moo xam nekk na xiinal qadaay ci waxtu fay wa fi xadratan ci teew aw fi safarin baa ci tukki. Kon nag loolu xamut solo, seeta yow ba maanaam na nga ko lebee woon foo koy fayee xamut solo. Muy jàngale nag ñaari masala yu ama am solo, te mooy tartiibu waxtayni xaadiratayni mustarikatayni ak tartiibu yasiril fawaidi. Mu nekk nag lu xama xam solo, moom lay jàngale si nii. Moom lay wax ne wa tartiibu toftale Baynal xaadiratayni, ci diggante ñaari julli yu teew. Mu xasaf nag naat ba la fa nekkoon mooy baynal xaadiratayni, diggante ñaari yu teew. Al mustarikatayni, ñaari julli yu bokk waxtu. Waajibun, dafa war, wujuba sharti. Loolu la waroon a wax. Loolu maanaam loolu moo doon wax ja. Mu xasaf loolu lépp nag, xam ne da nga ko mën a xam. Moo tax loolu masalaam boppam la. Wa tartibu baynal xaadiratayni rek masalaam boppam la. Moo tax ngay wax ne wa tartibu, toftale, baynal xaadiratayni, diggante ñaari julli yoo xam ne dañoo bokk waxtu te teew, toftale leen dafa war, war ak sart. Ñaari julli yu bokk waxtu nag mooy lan ak lan? Mooy tusubaar ak tàkkusaan. Xam nga ñoo bokk waxtu. Looloo waraloon ba ngay jàng waxtu yi mu ne la ñoom ñaar seen daroori yu ba dem na ba jant bi sox. Naka noonu timis ak gexe, ñoom ñaar ñoo bokk waxtu. Moo waral bi nga leen di jàng mu ne la ñoom ñaar seen daroori yu ba dem na ba fajar xaar. Moo waral kon toftale leen ñoom ñaar niñ toftalooxee dafa war. Tusubaar moom ngay njëkk a mën a julli door caa mën a teg tàkkusaan. Timis moom ngay njëkk a mën a julli door caa mën a teg gexe. Waaye mënoo julli tàkkusaan te fekk julli wuloo tusubaar. Soo ko defee maanaam tàkkusaan ja yàqu na, da ngay dem julli gi tusubaar ji ba pare baamuwaat bi maanaam tàkkusaan ji. Toftale leen niñ toftalooxee dafa war. Mooy tusubaar ak tàkkusaan toftale leen dafa war, naka noonu timis ak gexe toftale leen dafa war. Moo waral tey boo doon julli yow kenn, ñettay julli. Ki doon julli moom kenn tàkkusaan, dama dem ba ca biir mu fàttaliku na julli wut tusubaar. Ñaara mën a xam. Su fekkee ne ba nga koy fàttaliku rakkaa ba fasoogut, na dagg tàkkusaan jim nekkoon te dem julli ki tusubaar, bu paree door a julli tàkkusaan. Su fekkee bi mu koy fàttaliku rakkaa ba fasu na, mooy am na benn, su boobaa fuqaaw yi ne nañ ko indi haatal beneen, mu fekki sa benn bi nga def ko muy naafila, te nga génn ci tàkkusaan ji dem julli ci tusubaar, boo paree maanaam nga door julli tàkkusaan ji. Mu ne nag su fekkee bi ma koy fàttaliku am naa ñett rakkaa, su boobaa dañ lay wax ne jërul dagg, mottali ko rek. Waaye boo ko mottali ko tax mu wér de, da ngay dem julli ci tusubaar ba pare jalal bi ku ñëw baa mu xaat tàkkusaan ji. Kon nag képp kuy julli di yow kenn fàttaliku tàkkusaan ci biir tusubaar, noonu mooy sa atte. Soo xamagul rakkaa daggal, soo xamee rakkaa te muy benn, andil beneen muy naafila, nga dem julli tusubaar julli tàkkusaan. Su fekkee fekk na nga xam ñett, mottalil, waaye taxul mu wér, demal julli tusubaar bu pare maanaam nga ñëw baa mu xat tàkkusaan ji. Kooku moom mooy xatteeb kenn kuy julli ku fàttaliku lii. Nga ne nag man kat dama ko fàttaliku waaye booba maa ngi ci gannaaw ilimaan, dama kabaar ci gannaaw ilimaan, sama xel daj ne man de maanaam julliwuma maanaam tusubaar te booba tàkkusaan la. Su fekkee bi koy fàttaliku kay xamaguloo benn rakkaa, teel sa bakkan mi nga génn, doxagoo maamu. Su ko defee nga dem julli gi tusubaar fële yow kenn, su paree maanaam nga dekke tàkkusaan. Su fekkee bi nga koy fàttaliku ci gannaaw maamoom ji am nga lu mat ab rakkaa, maam imaam moo la tënk, dootoo mën a daggati, àndal ak moom rek, lu mu def nga def ko, bu sëlmalee nga sëlmal. Waaye nag bu sëlmalee ba pare yow nag da ngay dem nga door a dem julli ci sa tusubaar ji, su paree nga door a dem baamu gi ci tàkkusaan ji. Kon ku koy julli fàttaliku ko ci gannaaw ilimaan, lii mooy atteem. Su fekkee bi nga koy fàttaliku amagoo rakkaa, daggal, téye sa bakkan bi mel ni ku bori bala ñoo tuumaal ne da imaam dafa laa doyut. Su fekkee bi nga koy fàttaliku am nga rakkaa, imaam moo la tënk, dootoo mën a daggati. Waaye continuer lu mu def nga def ko, bu sëlmalee nga sëlmal, su paree nag nga dem ci sa ruq julli ci sa tusubaar, bu paree maanaam nga teg ca tàkkusaan ji nga julli ci gannaaw ilimaan. Moo waral sax kon noonu lañ koy defee. Su fekkee nag léegi ilimaan la, ilimaan a doon jiite nit ñi, Yàlla dogal tàkkusaan mu dem a dem ba xam ab rakkaa wala ñaar, xelam daj ne man kat ndeke li may jiite nit ñi julli huma tusubaar. Tabaarakallaahu, loolu bu dalee ilimaan, ñaari wax la ci borom xam-xam yi wax. Wax gi ca gën a siiw nag mooy rek na dagg, moom julleem nga yàqu na. Waaye tamit yàqu ga dafay royaat ci maamoom yi, mu xamal leen ne ngeen baal ma, julli gi jeexut, benn rakkaa laa am wala ñaar, waaye dama fàttaliku ne man julli huma tusubaar. Su ko defee ñooñu li xaamaat utaat kenn mu jiite leen, moom mu dem julli gi tusubaaram ja, su paree bu ko neexee ñëw julli ci gannaaw gaa yi tàkkusaan. Kon moom loolu mooy atteem. Su fekkee ne nag moom bi mu koy fàttaliku dañoo dem ba julli gi jeex bañ sëlmal tàkkusaan rek, mu door a wax ne ay man kan maa ngi ni jiite tàkkusaan, waaye man ndekki sax julli huma tusubaar. Kon moom ñëpp dëppoo nañ ci ne moom kenn rek a yàqule, kenn du julli xaat, moom kenn mooy dem julli gi tusubaaram ja, dem baamu ji tàkkusaanam ja. Waaye comme julli ga xas na jeex ñi door di ko xam, kon moom ñi ca gannaaw moom seen julli ga wér na, dara nekkut ca. Waaye su fekkee nag dañ koo xam laata julli gay jeex, moom yàqule na, moom ña ca gannaaw tamit yàqule na.
Ñenn ngeen ne moom kenn yàqule, même donte la ci biir julli ji ci la ko xamee, moom kenn na yàqule, mu téye ba kanam xëcc kenn mu mottali imaam moom ya moo ñoom seen julli ga continuer. Waaye wax jële nag moo gën a siiw, moo gën a nekk ci yaxu téere fiq yi, moo nekk ci maanaam Cheikh Khalil ca yax ba. Boo demee ca mu dawana tamit loolu la ca imaamu Malik wax, mu ne daal yàqule na, ñi ca gannaawam tamit yàqule nañ. Kon nag fàttaliku ñaari julli yu ñu war a toftale lu foor la, mooy te mooy tusubaar ak tàkkusaan, mooy tamit timis ak gexe. Fooraay gi yépp nag mi ngi nekk ci nga fàttaliku ko. Su fekkee yaa ngi ko fàttaliku ci biir julli gi ci la xamee doole ji. Waaye su fekkee yow kenn la wala maamoom nga wala ilimaan nga te bi nga koy fàttalikoo fekk na julli gi jeex na, dañuy bëgg nga baamuwaat, maa da ngay dem julli gi tusubaar, baamuwaat tàkkusaan ji fekk waxtoom jeexagut, mooy daroori bi, mooy fekk jant ba soxagut. Su fekkee nag yow da nga koy ba nga koy fàttalikoo jant bi sono ba pare nga door a fàttaliko ne ah man de julli naa tàkkusaan mais julli huma tusubaar. Kon nag moom da ngay dem rek nga dem julli ji maanaam tusubaar ja moom kenn, mais dootoo baamuwaat tàkkusaan gi ndax waxtoom jeex na. Kon nag doole jee ma njëkkoon a wax la ko ko may mooy da nga ko fàttaliku ci biir julli gi. Su boobaa moom dagg rek bu yow kenn. Su fekkee maa moom nga dañ laa tënk, waaye booy pare demal nga dem defeet ko. Booy ilimaan tamit daggal rek, yàqu gi royaat ci ñi ñenn ñi ne mën ngaa wutal. Su fekkee ne julli ga fa jeex ba pare nga door a fàttaliku, maanaam demal julli ji gu njëkk ga nga baamuwaat gu ñaareel gi fekk waxtu wi jeexagut. Bu waxtoom jeexee na dootoo ko baamooti. Su fekkee bi nga koy fàttalikoo nag moom jant ba sax far na so, bu dee julli maanaam timis la ak gexe gi, bi nga koy fàttalikoo fajar xas na xar, ah kon su boobaa demal julli ji gu njëkk ga nga julli wutoon rek muy timis ja, waaye dootoo baamuwaat gexe gi nga xas julli woon ba pare te waxtoom passé. Kon nag loolu mooy atteeb tartiibu baynal xaadiratayni. Moom lay wax ne wa tartiibu toftale baynal xaadiratayni diggante ñaari julli yu teew te bokk waxtu dafa war war ak sarta. Masala ma jeex. Ñaareel ba nag mu ne wa bayna yasiril fawaiti, ba tey toftale ñaa maanaam way néewi faat yi dafa war ma al xaadirati boo xandee gi teew waajibun dafa war ma zikri boo xandeeg fàttaliku dafa war nag, waaye warut war ak sarta, moom dafa war rek. Moo tax gële moo ko ëpp diggale wax tey ne mustarikate ne moo ëpp doole yasirul fawaiti. Moo tax mu ne wa bayna yasiril fawaiti toftale way néewi faat ma al xaadirati ànd ak gi teew waajibun dafa war ma zikri boo xandeeg fàttaliku, su fekkee da nga ko fàttaliku. Luy loolu, su fekkoon ne tey yow ci misaal julli woo tusubaar, julli woo tàkkusaan, julli woo timis, julli woo gexe ba suba jot, salaatu nañ fekk ndekk ñeenti julli yow jullee goo ci benn. Kon nag dañuy wax ne demal nga njëkkee ji tusubaar ji nga julli wutoon, su paree def ci tàkkusaan, su paree nga teg ci timis, teg ci gexe, door a julli suba gi nga xam ne mooy door a teew. Ñu ne la xanaa kay day fekk boo nga mën ngaa julli yee te fekk waxtu suba gi moom du jeex, bër du setagum. Mu ne ah kay, donte bër day set tamit noonu nga koy toftalee, comme fàttali nga ko. Demal commencé tusubaar ba fii. Li ma bëgg a wax daal boo ko doon tënk ngay wax ne ku xam boo dee julli yu manqué bis, yu manqué bis wala mu xem ci bis képp, su boobaa dooreewal fala faatoon ca cet la di indi ba ci gi teew, waaye doo njëkk a julli gi teew. Waaye nag bu xëppee bis njëkk la julli gi teew door a dem julli ji yële nga xam ne moo faatoon. Waaye bu manqué bis mbaa mu xem képp ci bis rek da ngay njëkkee ya njëkkoon door a julli gi mujj gi. Te tusubaar ngay commencé, tàkkusaan, timis, gexe, door a julli suba. Waaye nag tey bu fekkoon ne geneen tusubaar da nga ko door a fàttaliku, ah kon njëkk la julli tusubaaru tay ji, su paree nga door a dem julli gi tusubaaru démb ja, teg ca maanaam tàkkusaani démb ja, teg ca bi maanaa timisi démb ja ak gexeem ga ak subaam ga door a dem. Kon nag yasirul fawaayite ngoog, moo tax mu ne wa toftale bayna yasiril fawaayiti ci diggante way néewi faat yi maal xaadirati buñ àndee gi teew waajibun dafa war. Gan war mu ne kañ la war? Mu ne maa zikri boo àndee fàttaliku. Nga dégg ci ne boo ko fàttee war a tut la. Soo ko fàttee woon tey dema dema dem ba njëkk a julli gi teew door a dem julli ji yële, te fekk na waxtu wi sax moom passé nag gi teew, ah kon jeex na, dootoo ko defati. Su fekkee ne nag maanaam waxtu gi teew passé gut, sopp nañ nga baamuwaat gu mujj gi, bu passé nag dootoo ko baamooti. Moo waral moom ñu ngi ko tënk rek ci fàttaliku, mais boo ko fàttee moom jeex na. Ñu ne ko waaw, way néewi faat yi ngay wax ne nañ ko toftale ñaata julli la? Mu ne wal yasiiru way néewi faat arba'u salawaatin ñeenti julli la, fa àddinaa topp lu gën a suufe ñeenti julli, am na ñu ne juróom. Moo waral ñu ne ñeent. Wa man kaana képp ko xam ne nekk na alayhi di ko war arba'u salawaatin ñeenti julli, fa aqala topp lu gën a néew ñeenti julli, sallaaha na julli ñeenti julli ya xablal xaadir si njëkk gi teew gi. Ñu ne ko xanaa day fekk waxtu wa jeexagut, mu ne wala xarge doonte day génn waxtu wa waxtu wa lii ngay njëkkee ti julli.
Wala nga xam bori ñaari julli, wala nga xam bori ñeenti julli, wala nga xam bori ñeenti jullee gi teew, demal nga njëkkee fay la la njëkkoon a faat ba ngay xegsee ci gi teew. Donte le gi teew bala ngaa fay lale waxtoom passé, loolu ngay def. Waaye loolu lépp nag ñi ngi ko tënk ci boo ko fàttalikoo. Waaye boo ko fàttee woon nag moom, dem njëkk a julli gi teew, door a dem julli ji yële, su boobaa moom dara nekku ci, julli ga wér na. Waaye waxtu wi teew su fekkee jeexagut, bu dee maanaam gexe la woon, maanaam fekk na bi maanaam julli fay, maanaam fajar xaragut, te gexe la woon, fajar xaragut, julli xatal gexe gi. Su fekkee fajar xaram, dootoo ko julleeti. Su fekkee maanaam suba moo doon gi teew te jant bi fenkagut, julli xatal suba gi gannaaw bi nga fayee yële. Su fekkee jant bi xas na fenk, dootoo ko fayati. Su fekkee tàkkusaan la woon te bi maanaam jant bi xas na so, dootoo ko fayati. Su fekkee maanaam jant bi soogut, sopp nañ nga baamu xat ko, ndax waxoon ne la ne wa kullu i'adatin fil waqti fa hiya fadila. Bépp ak baamu guñ tënk ci waxtu rek ko ngëneel la. Léegi nag kon yasirul fawaayitoo ngoog ba tey, maanaam waxtay ni mustarikatee ngoog ba tey tamit, bu dee yu faat yu bari la tamit mi ngi noonu. Kon nag àtte baa ngoog. Mu des nag léegi koo xamee ne nii dafa amee bori julli, waxtu wu mu koy war a mën a fay. Mu ne waye jëus dana dagan alqadaawu fayu julli fii kulli waxtin, ci gumu ci waxtu. Yow kay comme xamee nga bori julli ya, jërul ngay xaar wenn waxtu. Suba laa xamee woon, may xaar ba tusubaar jot ma bor leen a julli, yokku bàkkaar rek. Tàkkusaan laa xamee woon, may bàyyi ba jant bi sama julleel ñoom ñaar, yokku bàkkaar la. Waxtu wu nekk rek bu jotee rek mën ko caa julli, bul xaar benn. Moo waral fa jant bay fenkee mën nga ko faa julli, fa jant bay soxee mën nga ko faa julli, gannaaw julli tàkkusaan mën nga ko faa julli, gannaaw julli fajar mën nga ko faa julli. Yépp moom daal kuy fay waxtu julli, utuluñ la sàkk waxtu woo koy war a fayee. Fa nga ko mën a fayee rek gaawal nga dem fay ko te bañ koo yéexe. Noo ko gën a yéexee day waral bàkkaar ba yokk. Ku xam bor kay am loo mën a fayee, looy yéexamtalu? Ndax boo ci nekkee di yéexamtalu, dog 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 mën lay caa fekk. Gaawal dem fay rek génn ca. Léegi nag dafa am koo xam ne boo xasee yoree bori julli doo maye. Naafila dafa taxaw taxawaayu maye ci waxin. Moo waral mu ne walaa yatanaffalu du naafila man képp koo xam ne alayhi war na ko xadaawu fay bori julli. Ku yore bori julli doo fay di naafila, demal nga fay ca bori julli bala ngaa naafila. Moo waral walaa yu salaa du julli duhaa yoor yoor. Fay nangi li muy foor foor ba yonentu bi sallallahu alayhi wasallam wax ne xam na bunt bu nekk aljana nga xam ne buntab duhaa la, nga daan julli fay nangi rek ñoo fay dugg. Yow mii boo xamee bori julli doo ko julli, demal nga fay sa bori julli bala ngaa julli fay nangi. Wala qiyaama ramadan du caakeen naafilaay weeru koor yi. Naafilaay weeru koor li muy foor foor ba yonentu bi nee na man qaama ramadana imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi wa ma ta'akhkhar. Li muy foor foor boo xamee bori julli demal nga fay ko bala ngaa def, bala nga fi nekk naafila weeru koor. Kon nag lan mooy dagan ci yow nga mën koo julli? Ko xam bori julli daal sunanul mu akkada yi lañ la may nga julli ko. Sunanul mu akkada yi mooy sunna yi gën a foor ci sunna yi nga xam ne yonentu bi dund na ba génn àdduna musut koo bax. Yooye rek lañ la may moom, loo bari bari bori julli, xat la, ñaari xat la, juróomi xat la, fukki xat la, du tere moom sunna yi ma bëgg a wax moom da nga ko julli. Moo tax mu ne walaa yajuuzu du dagan lahoo ñeel ko ila safo ndere safa wal witru ak witar. Witar rek la bëgg a wax, ndax witar mënta wér ci lu dul safa. Ñaari rakkaay safa ngay door a mën a def, door a mën a witar. Waaye boo naan may witar du ma safa tamit xamagoo dara, ndax kat maanaam safa sarta la ci witar. Safa mooy mën a jiitu. Bu ñu ne safa nag mooy ñaari rakkaa rek. Soo jëlee ñaari rakkaa rek sëlmal ko, soo paree bu la neexee indi benn def ko muy witar. Witar nag lu baax la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna Allaha witrun yuhibbul witra. Yàlla dafa tóol, moo waral mu bëgg ku tóol. Kon witar lu baax a baax la. Yonent bi dund na ba génn àdduna musut koo bàyyi. Moo waral lu ci nit tayal tayal ak lu ci nit yàkkamti yàkkamti ak lu ci nit tële tële naafila guddi, waaye waaye na fexe ba bu jullee gexe lu mu néew néew mu teg ca ñaari rakkaay safa, teg ca witar door a dem tëddi. Waaye ne man daal gexe rek, su ma jullee gexe rek dem di nelaw di xaran ba bar set, ne doo julli safa doo julli witar, kooku tamit gënul. Ndax Cheikh na Tijaani radiyallahu taala nee na witar ni mu amee solo ci julli yi mi ngi mel ni tampon ni mu amee solo ci leetar. Xam nga ne tey ab leetar bu amul tampon, amul adresse, ah boo watul dana yàgg ci xàll bi ba réer mbaa muy wëraat ba dellusiwaat ci ki ko joxe woon. Kon tamit nag lii tax leetar bi gaaw a dem mooy ñi tamponné ko, ñu xam fi mu bàyyee ko fi mu jëm. Du tax fenn fu mu jëm ñu xam fi mu bàyyee ko ak fi mu jëm. Kon nag mu ne julli yi lii tax ñi mën a yéeg, la leen di mën a yóbbu gunge leen bañ mën a yéeg mooy mun a witar. Moo waral mu ne julli goo julli te fekk witar ñëwagu dañ ko fay teg rek, bu witar ñëwee door a mën a mooy nekk laafu julli yi moo leen di yéegalaale. Mu ne julli yëpp tàkkusaan rek moo ci mën a yóbbu boppam. Tàkkusaan moom booy sëlmal muy dem, waaye boo jullee suba day xaar, nga julli tusubaar, tusubaar di xaar, Nga julli tàkkusaan, tàkkusaan gaaw moom dem ca saasa, ndax mooy salaatul wusta di Alquran ne woon xaafizu ala salawaati wa salaatul wusta. Moo waral foor gi mu foor, yonent bi wax ne man faatahu salaatul asri fa ka annama wutira ahluhu wa maaluhu. Mu ne képp ku yéex a julli tàkkusaan ba jant bi so, amuloo benn nganta, yow daal dafa mel ni ku amoon kër, am njaboot, am ay oto, ñu fekk la fa boom la, rey sa njaboot gi, rey sa soxna yi, yàq sa alal ji, yow kenn dong ngay dund. Seex na loolu li muy tekki mooy ku yéex a julli tàkkusaan te amuloo benn nganta, la nga njëkkoon a def ci lu baax lépp yàqu na. Sa jullee yàqu na, joxe asaka yàqu na, xaj màkk yee yàqu na, yool booba nga yaakaaroon ne payoor la, maanaam batterie la woon boo xam ne sarse na, mais yépp mu dina vide. Moo tax mu ne 20 jëf mooy mabbu jëf yu baax ya jiitu woon, 20 yooya ba ci jiitu mooy yéex a julli tàkkusaan. Kon tàkkusaan lu foor la, moo waral moom du xaar witar, boo koy sëlmal rek muy dem. Moo waral kon julli yëpp war nañ koo fonk di ko def ca waxtoom, mais rawatina tàkkusaan. Nga julli timis muy xaar, nga julli jexe mu xaar, bu witar ñëwee nag, witar nag mooy laaf gi yóbbuwaale ñeenti julli ya. Loolu nag Yàlla dafa baaxoo farata jum ñu mës a indil rek, indi na sunna su koy dëgëral. Mboolem juróomi ponki lislaam yi, benn bu ci nekk dafa am sunna bu koy gunge. Seetal ponki lislaam yi, li ci njëkkoon mooy tudd baatu seede bi. Tudd baatu seede bi, soo ko waxoon benn yoon ci sa dund rek wàcc na la, muy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mais Yàlla indi na sunna bu koy dëgëral, mooy baaqiyaatu saalihaat. Baaqiyaatu saalihaat mooy boo jullee bala ngaa teqale koog barab ba nga tasab, wala fi wax tasab, subhanallah walhamdulillah wala wallahu akbar, benn bu ne 33 yoon. Su ko defee nag moom baaqiyaatu saalihaat ci njëlbeenu lislaam amutoon, jullee amutoon baaqiyaatu saalihaat. Mujj gi li ko andi mooy ñu ñàkk ñi nga xam ne amuñu doole ñoo def délégation ñëw ci yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ne ko zahaba ahlul ujur biddusuur. Mu ne ko kat neexut ba neexut, waaye borom am am yu baax yi jël nañu aljana ji bañu. Yonent bi ne loolu nu mën a xamee? Mu ne ñun kat bu ñuy julli ñun ak ñoomay julli ndoor, bu ñuy maanaam xoor ñun ak ñoomay xoora ndoor, bu ñu xandee yow di xare ji ñun ak ñoom ñooy xare ji ndoor, te ña nga nee mën a joxe asaka ci ñun mënuñ ko, ña nga nee mën a xaji Màkka te ñun mënuñ ko, ña nga nee mën a saraxe ci ñun mënuñ ko, ña nga nee mën a leble te ñun mënuñ ko, ña nga nee mën a dog bu mu gàcce ci ñun mënuñ ko, kon ñii jël nañ aljana yi bañu. Yonent bi ci mbaaxam ne leen kaay leen ma dee leen ay baat yoo xam ne su ngeen julleetee wax ko bala ngeen faa bàyyee ko, wala bu ngeen dem sax mën ngeen di ko waxaale, su boobaa dootuñ leen gañe ci dara. Mu ne leen mooy baaqiyaatu saalihaat, muy tasab. Léegi nag ñoom ñu commencé ko wax rek, ndax secret saa yu jéggee ñaari nit rek siiw na, mbir ma mujj siiw ba borom patron ya mujj dégg ko, ñoom tamit di ko defandoor ak ñoom. Ñi dawaa ci yonent bi ne ko ah xay xam na de. Yonent bi ne lan la? Mu ne ko lang ñu dee yoon pour ñu warul leen cee mën a dabkat siiw na ba ñoom ñi ngi koy defandoor ak ñun. Keroog la leen yonent bi jàngal laay bal ne qul innal fadla bi yadillahi yuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Yàlla nag moo xamee nga ne la moo ko jox ku ko neex, dem leen ngeen defandoor ko ak ñeen, lii kat laa leen mënoon a jox, kon dem leen ngeen defi ko. Kon nag tasab dafa ñëw ngir dëgëral baatu seede bi. Kuy tasab toujours tudd Yàlla lu bari dafa lay yomb. Ñaareelu farata bi, Yàlla indil ñu koor. Bi koor ñëwee di farata, mu dëgëralee ko asakaay muuram koor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne maanaam as-sawmu mu'allaqun bayna samaay wal ardi illa bi sakatil fitri. Koor kat lu ñuy aj la ci diggante asamaan ak suuf, du hegg fa mu war a hegg lu dul borom génnee asakaay muuram koor. Kon asakaay muuram koor sunna bu dëgër la buy ñëw di gunge farata ju foor gi ñu tuddee xoor. Moo waral loo xoor xoor fekk génnee ko rek du dem. Naka noonu ba mu ñu indilee xaj muy farata, mu indi sunna bu dëgër dëgëralee ko muy umra, dëxal ñu ci umra yool bu rëy, yool bu bëree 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 bëri, rawatina umra ci weeru koor. Naka noonu tamit bi mu ñu indilee julli, mu jàllar bi ko dëgëralee ko sunna bu foor bu ñuy tuddee witar, ne kat jël leen witar def ko muy seen mujj julli yi. Moo tax mu daan wax ne ij'alu axira salaatikum fi layli witran. Moo waral la ñoo bëgg nit ki na witar mujj ci li muy mujj julli, xam ne bu jullee witar rek day nelaw, day tëdd rek. Waaye nag sharia may na ko bu xeewoo xaatee wala mu dem ba guddi gi sori, xelam nekkaat ci naafila, may nañ ko mu dem naafila xaat lu mu bëggaat, waaye du witaraat. Ndax bu witaraatee rek day def luñ sib, ndax yonent bi dafa wax ne laa witaraani fi layli, ñaari witar du nekk ci génn guddi. Kon nag léegi dañoo bëgg witar mujj. Su fekkee ngaa xeewoo xaat sawar bëgg naafila xaat ba tey baax na, mën ngaa naafila waaye bul witaraat. Kon nag witara ngoog mooy gunge julli yi. Lu ci nit maanaam yàkkamti yàkkamti, bul julli gexe rek gaaw dem tëri, fexeel ba teg ci safa witar, lu foor la. Ba ca tegu nag safa witar dana la wax luñ cay jàng, soppoon nañ ci ku ko man Rakkaab safa mu jàng fatiha ak sabbisma rabbikal a'la. Ñaareelu rakkaab safa ba mu jàng fatiha qul yaa ayyuhal kafiruna. Witar ba mu jàng maanaam fatiha ak lixlaas, muy qul walaahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas. Yii daal ku ko mënoon di ko def tamit baax na. Ba tey tamit am na ñeneen ñu maye ne safa mën nga julli, mën nga jàng ñaari fatiha, su paree maanaam nga jàng inna anzalnaahu. Su ko defee tamit noonu witar ba mën nga jàng tamit ñaari fatiha, su ko defee jàng inna anzalnaahu, jàng lixlaas ak falaq ak naas yi. Waaye daal li ma bëgg a wax, xamul lenn lu ñu wax ne ku jàngul lii rek du wér. Boo jàngoon fatiha ak benn aaya sax def ko safa ak witar tamit ba tey baax na. Waaye daal moom loo jàng teg ko ci alquran rek baax na. Waaye yii nag dañuy wax ne boo ko mënee moo gën a baax. Ba tey loo bari bari bor kon da nga julli safa wal witaru. Beneen ba wal fajaru fajar, ñaar rakkay fajar nga xam ne passé na luñ sopp waaye xeggut ci sunna, ñu koy tuddee raxiba. Lu foor la. Yonentu bi wax na ci hadis ne rakaata fajri xayru mina dunya wa ma fiha, ñaar rakkay fajar moo gën àdduna ak lu ci biiram. Tax julli gu foor la. Moom tamit ñaar rakkay fajar bëgg nañ nga julli ko. Soo xeewoo nag biddanti fekk jant bi fenk, bàyyi ko dem julli gi suba. Nga bàyyi ba jant bi yëkkati ko dox lu toll ni gopp, nga door a nag maanaam julli ñaar rakkay fajar. Moom dañ ko fay fekk bay une heure di jotee, waaye bu une heure jotee muy zawal rek kenn dutu ko fayati, te mooy tusubaar laa bëgg a wax rek. Moo waral kon ñaar rakkay fajar tamit loo bari bari julli da nga ko fay. Boo demee sax ci yenn gaa yi dañuy wax ne même ñaar rakkay fajar mbindee fi yàlla yépp koy julli. Ñu ne picc moo gis ñi xëy fetal ko mu dee rek fa julliwul ñaar rakkay fajar. Rab woo gis tamit ñi ray ko rek dafa julliwul ñaar rakkay fajar. Loolu lépp dañ koy wax rek mu baalaxaal ko ngir wane ne ñaar rakkay fajar lu foor la. Xafsatu nee na yonent bi dund na ba génn àdduna musut koo ba benn yoon. Ba ca tegu wala iidaani mooy ñaari iid ya. Loo bari bari bori julli du tere nga julli korite ak maanaam tabaski. Kon nag loolu moom bari bor du tere nga julli ko. Ba ca tegu wal xusoofu mooy julli muurug jant. Julli muurug jant nag li muy xam bariwut. Léeg-léeg jant bi ñu ne jàpp nañ ko, nga xool doo gis dara, jaww ji maanaam xaw a ñagas, climat bi xaw a doy waar, soppeeku. Su boobaa sariya waxul rek na nañ fa nekk di ko méttit lu, waaye dafa ne nañ ko julli. Nuñ koy jullee nag mu jafe la. Imaam may dem ca kanam jàng fatiha ak saar, fatiha lay jàng ba mu jeex. Su paree mu teg ca maanaam suuratul baqara, xam nga juróomi xisib la, jàng ko ba mu jeex. Su paree rukkoo téye ay wóomam nu yàggee ni kuy jàng suratul baqara, juróomi xisib nu mu yàggee noonu lay sëggee, sëgg ba dana yàgg, xam nga da ëpp waxtu. Su paree siggi wax sami Allahu liman hamida, waaye bu siggee tamit du dem su jooti de, dafay jàngat fatiha. Su jàngatee fatiha jàng alal imran, su paree door a dem rukkoo yi lu yàggee ni kuy jàng alal imran. Su paree mu door a dem sujjooti ñaari sujjoot, sujjoot bu ci nekk dana yàggee ni na rukkoo ya yàggee woon, dana yàggee ni taxawaay ya yàggee woon. Benn rakkaa door a dem. Kon rakkaa bu nekk ñaari taxawaay la am, rakkaa bu ci nekk ñaari rukkoo la am. Waaye nag la ca des nag mooy yeneen julli ñoo ko niroo, mooy sujjoot ya moom ñaari sujjoot rek la. Lu ko defee nag loolu ngay def, ñaari rakkaa nga koy def. Beneen rakkaa ba ñëw nga jàng fatiha ak nisaa yi, rukkoo du yàggee ni kuy jàng nisaa yi, siggi wax sami Allahu liman hamida, jàngaat fatiha ak maida, maanaam rukkoo xaat nu yàggee ni kuy jàng door a siggi daal di dem sujjooti, sujjoot ga yàggee noona. Moo waral danaay wax toujours ne su fekkoon ne nekk na luñ bëri luñ koy def te yàlla dogal ñu koy biral, kon xëccoo ilimaan dana fi jeex. Yaakaar naa ne ilimaan ju mën a taxaw jàng lu toll noonu, ñi xëccoo ilimaan ñi mënuñu loolu. Waaye nag yàlla suturaal nañu ba bëriwul lu muy xam. Ñaareel ba yàlla suturaal nañu ba jàng yee dañ koy yeelu, ndax jàngi julleeg bëccëg goo dégg taxamul xutba dañ koy yeelu. Waaye julleeg bëccëg goo dégg ñu koy jàng ca kaw rek dafa am xutba. Jumaa léew boo gisee ñu koy jàng ca kaw dafa am xutba. Boo gisee maanaam tabaski ak korite ñu koy jàng ca kaw dafa am xutba. Waaye julli goo waxati rek boo amul xutba rek nanka lañ koy jàng comme suba la. Kon nag julleeg muurug jant ngoog noonu lañ koy jullee, julli gu jafe la. Ba ca tegu wal istisqaaw mooy baaw naan. Julleeg baaw naan tamit bi maanaam moom buñ koy julli tamit tabaarakàlla loo bari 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 julli doo tee nga julli ko. Moom nag dañ koy julli rek maanaam ci àll ba. Su ko defee bëgg ci kuru yàlla ju tawutoon ñi bëgg mu taw ni mbay muy yàqu, danañ baaw naanal sax yoon wu daan ab féeri daw wala gaal wala bi maanaam bato, yàlla dogal ndox ma ñiis ba bato mënut faa dawati, danañ ko baaw naanal ngir bëgg ndox ma ñëw. Xataa ku du bay sax bëgg nañ mu julli julli baaw naan yéene ko ñay bay pour ñu am tool, pour ñu am ndox. Kon nag saa yu demee bañ jàq ci ndaw taw bi rek, su boobaa maanaam dañoo bëgg ñu baaw naanal ko. Waaye nag ñun niñ koy defee léegi, jigéen ñe sol yére yi jigéen ñee sol yére góor, ko moom baaxut, ko kenn digalu ko kenn. Su ko defee nag kon julli googu tamit Loo bari bari, loo bari bari maanaam bor du tere nga julli ko. Kon yii mooy sunanul mu akkada yi, te dañoo nekk sunanul mu akkada ba pare nekk sunna yoo xam ne dañ leen a fixeel ay waxtu. Xam nga ne witar dafa am waxtu, waxtoo mooy gannaaw rek gexe, waaye fekk gexe jotagul mën a goo witar. Naka noonu boo seetee lu mel ni fajar dafa am waxtu, ndax ñaar bala ngaa mën a julli ñaar rakkaay fajar day fekk ñi salaatu, fekk salaatu guñ ko doo ko mën a julli. Naka noonu eet dafa am waxtoog bis, korite kay bisab korite lañ koy julli, tabaski tamit bisab tabaski dañ koy julli. Julli muuru jant dafa am sabab, lii waral ñu ko julli mooy muur jant bi muuru. Baaw naan tamit dafa am sabab. Kon yii julli di juróomi sunna yi mooy yi gën a foor ci sunna yi, moo waral moom loo bari bari bori julli faw nga julli ko. Moo tax mu ne walaay nafalu du naafila man koo xam ne alayhi war na ko xadaawu fay, wala yu salaatu julli duhaa yoor yoor, wala qiyaama ramadan du caake naafilay weeru koor, waaye wala juus du dagan la ñeel ko ila safu ndere safaa, wal witroog wetar, wal fajuroog fajar, wala xiidaan ak ñaari xeet yi, wal xusuuf ak muurug jant, wal istisqaa ak baaw naan. Yi daal lañ ko may mu julli ko ak lu mu bëri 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 julli. Ya des yëpp nag jëratu ko, dawal ñaar rakka njëkk tusubaar matatu ko, demal fay. Julli ñaar rakka gannaaw maanaam tusubaar wala njëkk tusubaar matatu ko. Julli maanaam ñaar rakka njëkk maanaam tàkkusaan matu ko, demal fay. Léegi nag ñi xamee bor lay laaj ndax ñoom mën nañoo jullee ndoor comme ñun ñëpp dañoo julli wuñ tusubaar démb, ndax mën nañoo jël kon ilimaan mu jiitu ñu tusubaar yi démb ci comme ñun ñëpp ñoo bokk di ko julli? Mu ne waaw. Moo tax mu ne way jës na dagan li man ñeel ñi nga xam ne alayhim war na leen alqadaawu fay, an yu salloo ñu julli jamaatan ci mbooloo, ci sartaab itastawat ndem xemoona salaatuhum seen julli ya, si seen julli ya xemoo ñoom ñëpp tusubaar yi démb la ñuy fay. Kon de mën nañoo jël kenn mu jiite leen, waaye bu ñii di fay tusubaar yi démb, ñi tusubaar yi barki démb, du mën a nekk. Fokk dañuy xemoo ci julli ca bis ba, ca waxtu wa, ca melo wa. Mu des nag koo xam ne dafa xamee bori julli waaye xamul ñaata la. Mu ne waman nasiya ku fàtte adada ma limab la nga xam ne alayhi war na ko minal qadaay ci fay, salla na julli adadan ab lim boo xam ne laa yabqaa du des maa woo ànd ak moom sàkkun sikk. Koo xam ne dangaa xamee bor yu julli yu bari, xamoo ñaata la, 30 la, 40 bor la, 50 la, 100 la, xamoo ko. Julli la julli ba jàpp ne day xëpp, waaye moom mënta desati. Loolu daal mooy sa farata yow. Yow daal li nga xam ci bor ko xamoo lan la, ñaata xat la, ñett la wala ñeent la, def ko muy li gën a bari rek. Del jullee jullee julli ba jàpp ne daal fu mu ne nii moom ëpp na moom, waaye moom manqué moom defatu ko. Looloo waral sax ku toogoon tey ne man de barki démb am naa julli gu ma julli wutoon, waaye wóorul ma tusubaar la, xaw ma tàkkusaan la, xaw ma timis la wala gexe la, mais daal benn la ci, mais xaw ma gan la. Sariya dafa laa wax ne demal nga julli juróomi julli yëpp, mais tusubaar ngay commencé. Demal nga julli tusubaar, julli tàkkusaan, julli timis, julli gexe, julli suba, dana ca dugg. Ku ne woon nag man am na tusubaar ju ma julli wut daal ci semaine bi, damaa xamut tusubaar yi lundi la wala mardi ak mercredi, kooku moom dañ lay wax demal nga julli tusubaar rek. Bu ko defee xéene bis ba Yàlla moom dana ko ca dugal. Waaye su fekkee nag yow dangaa xam bis ba waaye xamuloo julli ga, wala xamoo bis ba te xamoo julli ga gan la ci, kon dañuy wax ne demal nga julli juróomi julli yépp, soo ko defee dana ca dugg. Moo tax kon mu ne waman nasiya ku fàtte adada ma limab la nga xam ne alay war na ko minal qadaay ci fay, xamut ko, salla na julli adadan lim boo xam ne laa yabqaa du des maa woo ànd ak moom sàkkun sikk. Su ko defee kon bu ko defee lépp mat.